Bari leen mu may no nga toogaat fii 100 at yu tàmbalee ren te nu ànd ko ak moom. Ndax boo dee ñaan, da nga ñaan lu rëy, lu ñu yaakaar ne kenn amul, lu kenn amul moom Yàlla dong ko am. Lu fi waaye ñàkk, Yàlla am, ak lu mu mën a doon, Yàlla am na ko. Am ci ay magasin yoo xam ne boo ko ñaanal mu mere la. Kon 100 at daal yu tàmbalee tey, sëriñ bi, yal na nga ko toog fii te saa boo geesoo yal na nga gis lu ci seen sa ginnaaw, te bu mu am benn gàllankoor, bu mu am benn ndox. Sëriñ Moussa, ñu ngi sant bu baax. Man aw ma nit, man aw jàng la woo xamante ni ñun murit yépp a ci war a, moom ñoo ci war a tënk. Kon moom fu mu ma woo ak fu mu nekk, ma xam ne su fa demee di fa wut ndam, war naa ñëw wutle ko ndam lan ba mu taxaw. Te xam naa ne fii ndam la fi wut, ndamal Cheikh Ibra. Te kon fu mu sóob loxo war naa ko ba mu am fi ndamal Cheikh Ibra. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi, fépp fu ma woo ak ku ma am ak lu ma xam ak fu ma nit xam xasida Sëñ Tuubaa yi.
Rëy na lool. Kilifa gu toll nii taxaw ci télé bi di xaaratu ngir génn xasaayid. Ku yëkkati addi Sëriñ Tuubaa jox ma, maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke, Yàlla boo ñàkkati xaalis. Maa ngi jégalu bu baax. Na ñëpp ñëw fekk ma fi jox ma addi Sëriñ Tuubaa, ma jox ko. Kii magum taalibe la, ku ko teral Sëriñ Tuubaa teral. Na ñëpp jóg, bàyyi ma góor, jigéen, mag wala ndaw. Maa ngi jaayante ci barkeb Baay Cheikh Ndaw. Ku yëkkati addi Sëriñ Tuubaa jox ma, ma jox ko, Yàlla boo ñàkkati. Na ñëpp ñëw, bàyyi ma kenn de. Kii maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi.
Bu leen naqaree itam dinañ dem aljanna. Serigne Modou Faye Thiam dafa wax ne am na mel na mag mu nekkoon ci Serigne Touba, daf ko wax ne ko Serigne Touba dañ ko doon laaj ci diggante jànkatu xasida ak aljanna. Serigne Touba ne ko boo defee ñaari néeg ñu lang, nga jël am mbaar def ci diggante ñaari néeg yi, mbaar mu dul senn, Yàlla di taw, nga génn ci benn néeg bi, ronu mbaar mi, dugg ci néeg bi, ndax am ndox dina la fi tooyal ba? Ñu ne déedéet. Mu ne diggante aljanna ak jànkatu xasida nii la mel. Kon jànkati xasida yi dem aljanna, waaye yan jànkati xasida, yan jànkati xasida mokkal genn mawaay bi wala xaaju mawaay bi wala si bi romb ku Sëriñ Tuubaa defar xasida gi si nga mokkal kese tax nga lëkk ko mag, tax nga lëkk ko mag. Da nga daan gis ma terbe yow ku di sëriñ mu jox ko wàccuwaay ba ko Sëriñ Tuubaa jox, bu ko sëriñ booba ñaanalee ca kaw dong la jëm, kenn mëntu ko tax a wàcc. Waaye boo bëggee jël sa kaala teg ko ca sa bopp te jëkkiwut ca si digg kaala ga, dina ànd ak yow daanu ngay forte, doo gis ko la ko faral. Da ngay takk sa ndigg topp sëriñ bi, yëkkati xasida jës ba mu waaye ba mu xaddimaat ba sëriñ bi geesu la képp, xam ne yaral xafaaya bi xay nii xan bi saa iratan kama sa iruma taxtal ak inaati. Sëriñ bi fii ma jàkkaarloo ñun, bu ne aaj bi dafa ju Sëriñ Tuubaa def mu ñaanal la. Foo awate ñu naan jànkat ba lam fa def, jànkat ba lam fa wax, jànkat ba lam fa wax, jànkat ba lam fa wax, sëriñ baa ko ko ñaanal. Waaye nan xàmmee xasida yi nga xamante ne bii moom lañ Sëriñ Tuubaa jox, moomunu ko, maynu ko. Sëriñ Tuubaa la mu daj ba am la mu daj ca xasida yi, ñun ñii di ko nett li ñu doon jox addiya ak di ñu jox yéene di summe sunuy mbubb dina solal, noo war a gën a yaru ku mën a yar ci àdduna. Jànkatu xasida ku ko gis war na koo mën a roy ci ab yar. Waaye jànkatu xasida salaamaaleykum rek, jànkatu xasida laa nga ne gongo ca kaw, bu sëñ bi ñëwee nga jox ko cati baaram naan jànkatu xasida la. Yaa xasida yi allah kulli haal dañuy seppi xasida yi yóbbu la fañ la war a yóbbu, jël xasida delloo delloo borom. Wasalaamu aleykum, ba leen am.
Ñu ngi jégalu, dama war a dem Saalum léegi, moo ngi bu baax.
Waaw kay.
Ñu ngi jégalu bu baax, ñu ngi joxe ngaan, dama war a jàng Saalum moo tax.
Ah waaw, baax na, baax na.
Ñu ngi jégalu bu baax di Ñaan nga yàgg fi lool.
Baax na, incha Allah. Waaw kay, amiin, amiin.
Barke Cheikh.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Waaw, daanaka sax liñ fi war a wax lépp, sëñ Moussa mii da ko wax ba noppi, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Sëñ Abdou Guèye mii moom itam kaddu yi mu fi wax am solo lool. Sëriñ Modou Sylla moom itam naka noonu. Kon man fi ma bëgg a jëm rek moo di Ci seen kàddu yooyu laa bëgg a am lu ma ci leeral rek, nu ñaan lante. Ndax sëñ Abdul Ahad daf daan wax ne moom xamul jàmbaar, ku ñu dimbale la xam ak ku Yàlla dimbale. Ñun nag Yàlla nu dimbale. Ndimbal li mooy di nu booleeg sëriñ bi. Kon nu sant ci suñu borom bu baax, sant ci sëriñ bi. Am na nag foo xam ne fii fu ma ñor la. Sëñ Moussa nag xaw na koo junj, mbaa boog junj na ko, muy mbirum daayira bi. Mu mel ni dañoo foog ne luy yéeg ak a wàcc la, fekk na luy yéeg la te dem waaye wàccut. Dajaloo gi ngeen di dajaloo, su fekkente ne dana aw yoon wa da doon lu sotti, faw mu am yu mel noonu, du mën a ñàkk. Waaye na leen leer ne fii bagage yi sëriñ bee fi ne, te kenn koo fi gis rek fonk nay bagaasam. Li fi sëriñ bi def nag ci tund yi, def ko ci dëkk bi, loolu faw day am. Topp leen ci gannaaw sëñ Jiili te doon benn. Lu mën ci xew nag, ngeen xam ne nun ak sëriñ bi ànd ci lu mën a doon, nun ak sëriñ bi noo ànd. Loolu nag bu ma ko waxee ba ñëpp xam ne noonu sëriñ bi lana àndal ci biir loolu nag, man ci sama wàllu bopp, kuy jëflanteeg yéen lu mën ci doon, bu yeboo di ma ca bàyyi xel ak lu mën a doon ca laa bokk. Kuy jëflanteeg yéen lu mën a doon, na bàyyee xel ne moom maa nga ca biir loola ak lu mu mën a doon nag. Sëriñ bi, sunu bokki séréer si dafa amoon jamono yu sunguf ak reen. Waxuma ne jóge na fi, waaye noonu Sëriñ Touba moo fa tànkam teg ca noonu. Noonu dañoo nekk ci loxol Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra. Kooku nag ku nekk ci loxoom mucc nga ci lu mu mën a doon, waaye pësteef na ngay tax nga ne ci loxoom. Benn saltige boo xam ne mën naa tudd aw turam moo dikk ci Serigne Touba fii. Serigne Touba ne ko: "Noo tudd?" Mu ne ko: "Saltige diw laa tudd, xam naa ko bu baax. Bu ma neexee tudd aw turam ndax fa mujj ak moom fu baax la." Mu ne ko: "Luy saltige?" Mu ne ko: "Su ma nee Yàlla tawal mu taw." Ay doomam ba ci ay setam samay xarit yi. Sëriñ bi ne ko: "Wax ko mu ne Yàlla tawal, ndox mi taw." Mu ne ko: "Nee ko mu bàyyi ko." Mu wax ko mu bàyyi ko. Mu ne ko: "Dolliwaatal." Mu ne Yàlla tawal, ndox mi wàcc. Ñetteelu yoon ba ci la ko wax tawut. Mu dolliwaat, tawut. Mu fab ay bagaasam, samp ay mbiram, jéggi def lu nekk, tawut. Mu ne ko: "Daanaa ko wax mu taw de, la tax tawut nag ci yow la jógee, waaye jébbal naa la sama bopp." Booba denc na sungufam ak reenam. Mu ne ko: "Doxal aw nii." Joxoñ ko penku bi, mu dox juróom-ñaari jéego taxaw. Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Damaa gis kàmbug sawara." Mu ne ko: "Yaag ña nga àndaloon, soo bàyyiwutoon loolu ngay def, foofu ngeen jëm bu ëllëgee." Daal ko ne: "Awal nii." Mu dox taxaw. Mu ne ko: "Loo gis?" Mu ne ko: "Kër goo xam ne mosumaa gis kër gu ni taaroo ak i xiwal yu bari." Mu ne ko: "Ku la yaakaar Topp la ci jamono jii, liggéey ngir sama jëmm, foofee ngeen jëm bu ëllëgee. Kon nun ab taalibe, Cheikh Ibra Fall nee na, maam Cheikh Ibra Fall ko wax, nee na du ma ànd ak ku ragal. Na ngeen am fit te laxasaayu tawee gis. Coow li lu muy bari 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 de, dañuy dem, kenn mënu si dara. Loolu laa bëgg ngeen xam. Coow li dana bari lool, te si Ablaye waxoon na ne koo xam ne kii.
إن الذين إلى سرسارة، إلى سرسارة، إلى سرسارة، إلى سرسارة قد قصدوا زيارة فارقوا دارين أو زارة. Sëriñ Bamba nee na إن الذين إلى سرسارة، إلى سرسارة، إلى سرسارة قد قصدوا زيارة فارقوا دارين أو زارة. إن الذين إلى سرسارة، إلى سرسارة، إلى سرسارة قد قصدوا زيارة فارقوا دارين أو زارة. Sëriñ Bamba nee na إن الذين إلى سرسارة قد قصدوا زيارة فارقوا دارين أو زارة. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall moo bi ñëpp ko seen jëmm ji moom bëggul leneen, xool leneen ba bëggoon la jox ko ko. Boole liggéey guddeeg bëccëg, sikar sa àndandoo di jëm Tuuba Daaru Salaam di am tey am na ni wettal. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall. Ana ku sopp daa bay maam Seynabou Ndiaye, maami Serigne Modou Ablaye Fall, maami Serigne Ablaye Fall Ndar. Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall moo tax ci ba ak Daaru Salaam, Daaru Xudoos, Daaru Alim, ba jàpp la ak Cheikh Ibrahima ñu wete ko. Fekkoon na ay gaynde jur fa, mu naan ko fi doomi feral ba am nga jël, bu lay la jël mu ànd ak doom ya dàq ko. Bu di jógee ñu gërëm Cheikh Ibra Fall, borom ngërëm moo indi leen te bind na ñëpp maase sant ko. Jaajëf Cheikh Ibrahima Fall, jaajëf Cheikh Ibrahima Fall.
Bu Yàlla bind mënta wax ne maa ko fi def, mbaa fekk naa fañ ko fay def. Waaw, sëñ Modou Faye Téere sama moo jur sama baay, moo jur ma, moo noon suuf si kenn du ma ci def, man ci bagage Cheikh Fall laa bokk, waaye defuñu ko ci suuf si it, déedéet. Ku Yàlla bind mënu laa wax ne sëñ Modou Faye Téere fii lañ ko def. Ba mu xëyee woote daal ba ñépp wuy si, jenn doomam ci jigéen fopp nañ ko, booba laaj na ko sax ñu làq ko, mu laajaat ko ñu làq ko. Booba nag lañ def erreur ca kooka, ndax làq gañ ko làq la mu ko waroon a defal am na ca yoo xam ne da koo far yóbbaale, moo tax amutul njaboot. Làq gañ ko làq, loolu la ca jublu woon pour mu am njaboot. Mu ne suuf sii dun ma fi def, ku di sama mbokk nag wala ngay sama wëllëre te bëggumaa gis, xool ma bu baax, noppi naa ci tey ci àdduna. Keroog lañ ko mujj a gis, ñu bari wér nañ ko. Sëñ Modou Mbenda Fall, doomi Seera Fall, moo takk aw fasam war ko dikk na dootu leen ko gis fa mu nekk, noo ko xam daa bokk ci bagage yi waayam ja. Kon kooku sa maam li nu yor, sëñ Modou sa maam nu ko jox. Sa maam jooju nga xam ne nag moo nu ko jox di sa ngay deretam, jàng alquran, xam la ca war a nekk. Ku tudd sëñ Modou Aminta tey ci kaw suuf, da nga xam ne tudd nga jàmbaar joo xam ne àdduna bépp a ko xam. Moom sëñ Modou Aminta, ku ko xamut amul ci àdduna bi, ndax ku ko mës a gis it dégg turam, dégg ko ci lislaam, waaye dégg ko ci jàmbaari Cheikh Fall. Loolu moom ku ne xam ne kon bu dee sa maam directement, kilifa mënta weesu loolu. Yéen ñii sëñ Moussa Gueye, dama bëgg ngeen xam ne sëñ Modou Sylla mii lay ñaan sax, di ko jégalu sax ci baat bi may bëgg a wax, ndax lu fi nekk maamam, waaye dama bëgg nga xam ne rajo yi moom ñëpp a koy dégg.
Gis nga, bu caaxaan jeexee, dëgg rek a des. Na ngeen am fit, bu leen ragal dara. Gis nga Cheikh Ibra mii maamam te su di sunu maam, fii ma toog mi ngi may dégg, xam na li may wax. Penku laa jublu, ngeen ne xeram, te su may wax ngeen ne xeram di ma déglu. Yàlla mi ma bindi moo ma gën a dégg, xam ne kii maa ngi koy dégg te maa ko xam. Kon du waxuma waxi jaay. Gis nga Cheikh Ibra Fall moomu, dama bëgg ngeen xam ne lu monti doon, lu monti doon, su nu ko woowee dana wuy si, te luñ ko ñaan mu jox nu ko. Kon ku fa bu yet jëm si ci yéen, balaa ñëw daj kooka te mënu koo romb ba jëm si ci noonu. Dama ne manum secondaire mii laa wax ne du ma dara lu dul ab taalibe. Nit mënta fexe ay pexe ba song leen ci lenn, maa leen ko wax, na ngeen xam loolu. Te nit mënta fexe ba wàccee leen fi suuf. Loolu ñëpp nañ ko, na ko ñëpp dégg. Fu waay jëm si ci yéen, na xam ne na bàyyi xel sëñ Abdou Faye Njoxo baa ngi ci seen biir. Am na bu xaabaya, bu xaabaya laa wax de, am na fa ñu gënoon a bari, du ma tudd seeni tur, dégg ngeen ko baax, yor seeni lépp di dugg ci suuf si di ñibbi seen dëkk. Dégg ngeen ko baax, ba ñu ne kër song waaye sëñ Tuubaa te ma bokk ci seen biir, denc nañ leen fañ doon dugg génn seen dëkk, bañ leen fa dugalee ba léegi ña nga ca biir. Dégg ngeen ko baax, fañ leen dugaloon laa ne ña nga ca biir ba tey. Nun duñu ay luxus, duñu tuuri rab, duñu daanu ay rab, waaye dañoo ànd ak Cheikh Fall. Cheikh Fall mi ñu àndal nag duñu mës a tàggoog moom, fu ñu ko woo mu wuy si la. Ku ko gëm àndal ak ñun ci loolu te moytu. Ku ko gëmut, yoon waa ngoog, loo dajeel xamal ne lii ma wax. Jërë ngeen jëf.